Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Basmala TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay bi, di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm ak sutura ak tawféex. Ñoo ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel seen YouTube bii di Basmala TV. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm. Ñoo ngi ñaanal ñëpp tawféex ak sutura ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Daanaka tabaski moom daanaka ñëw na ba pare, tey doomu aadama yi bëgg nañoo am na ci ay njëriñ yu baree bari, danaa ko indi ci wàllum xaru tabaski. Waaw, képp koo xam ne danga yor xarum tabaski ngir bagage yu baree bari nit ñi bañ koo yàq, am na solo ngir buum bi nga xam ne mooy buum bi ñu yeewe woon xar bi, ba ci béjjën yeeg ba ci lu baree bari sax ci wàllu woowu rek. Ci kàttanu Yàlla bëgg naa ci après indi ci ay leeral yu am solo yoo xam ne doomu aadama yi danañ ko mën a jëfandikoo. Bu ko defee kenn ku ci ne rek xam ni xarum tabaski moom daa bëri ay njëriñ, béjjën yeeg lépp rek macha allah, ba ci deret ji nga xam ne sax mooy deret jooj noonu, am na ci loo xam ne gaa yi dañ ciy liggéey wàllu musulmaan yu la, loo xam ne lu doy waar sax. Waaw, béjjën yi moom ci xeetu jubóole da cee ay lool. Buum ba am na ci lu muy dox, awra ba góor boo xam ne daa kàttanam demewul noonu, yooyu yëpp macha allah bëgg nañ cee ñëw indi ci ay leeral yu baree bari yoo xam ne doomu aadama yi saa bu ko defee rek moom dana ko gis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waa tey dañoo bëgg a ñëw génn ci mbir moo xam ne maanaam wàllum sarax. Wàllum sarax nag lu mat a fonk la, te it doomu aadama moom war naa fexe di saraxe, ndax sarax day dimbali nit ci lu bari, day dimbali nit ci lu baree baree bari. Ndax ci xel rek laay waxee, ngir ñi nga xam ne Yàlla dogal na ni ñu mën maa déggee ci xel, bu ko defee may wax ak ñoom ci domaine ni maanaam wàllu woowu, wàllu sarax. Képp koo xam ne danga bëgg sa wërsëg di dolleeku, nga bëgg muy dolleeku lool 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 sax, da ngay fexe mandi ci ñaar, benn bi ci tàndarma la, beneen bi ci wàllum pom la. Pom ko defee pom moom da nga ciy jënd bu xonk bi, astaghfirullah, bu vert bi ngay wut. Ko defee nga ut ci juróom-ñaar rek, ko defee nga di ko faral di saraxe, ndax baax na ci lool, ndax day ubbi wërsëg lool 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 moom pom ci jëm boppam. Ba tey ci wàllu kii nu mu tudd tàndarma, da ngay xool, da ngay bind saar bi ma lay wax, ko defee nga génne, nga boole ko tàndarma ji, nga def ko ci benn siwo. Ko defee nga defee ko nii ma la ko waxee rek, incha allahu rabbi. Alam nashrah ngay bind, laka sadrak wa wada'na anka wizrak, ba saar wa jeex. Juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon, da ngay xool ñaata at nga am. Fekkee ni 20 ans nga am, nga jënd 20 tàndarma. Fekkee 30 ans, 30 tàndarma ngay jënd. Bu ko defee da ngay ñëw ci, nga jël saafara bi, kii bi, juróom-ñaari alam nashrah yi nga bindoon, nga def ko ci siwo, jël tàndarma yi def ci, nga bàyyi ko ba mu xëy suba, nga jël saafara boobu nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaw, ci biir juróom-ñaari fan yi, saa boo sangoo rek da ngay génnee, da ngay xaaj tàndarma ji comme juróom-ñaar, comme mu doon 30, nga diviser ko par 7, mu xool lim lay jox, nga jël loolu chaque jour nga génnee xaaj, nga génnee loolu saraxe ko. Bu fekkee ne 70 ans nga am, nga koy calculer, kon day doon chaque jour 10 tàndarma nga war a génnee saraxe ko.
Comme noonu la war a doon. Bu ko defee chaque jour rek noonu nga koy doxalee, di ko saraxee ci noonu ba 7 fan yi mat, incha allahu rabbi. Moom baax na lool ci wàllu ubbeeku, ubbi doomu aadama ci wàllum wërsëg, ndax mat naa di def nag, ndax jamono ji dafa xaw a métti ci ñu baree bari sax, te daanaka ñàkk wërsëg dafa xaw a yéeme, ndax doomu aadama ji bëgg naa am wërsëg ba mën a dimbali waajuram, surtout ndaw ñi léegi ñu ci bari dañuy bëgg dimbali. Koo ci waxal rek, man de li ma ciy dégg ci xeet boobu, man de sama yaay laa bëgg dimbali, wala man sama yaay laa bëgg teral. Loolu képp ko koy def, Yàlla dana la dimbali ci xeet boobu ba li nga ci bëgg rek, Yàlla li nga ko yéene lépp, Yàlla def ko ci kàttanu Yàlla. Ko defee ñi koy bàyyi xel bu baax, nañuy aimer vidéo yi, di ko partager, ndax njëriñ yi day gën di yokk rek, ndax Yàlla moo dogal ni njëriñ moom dañ ko war di génne, te man Yàlla dafa dogal ni dama koy génne, ñi ma ko amee rek laa koy génne, di ko jox jaamu Yàlla yi. Waaw, am na ci mbir yoo xam ne maanaam du génn, waaye yi nga xam ne warut a génn moom du génn, waaye yi war a génn yëpp moom day génn. Ba tey ci ndax man fi ni li may wax nii rek, damay xool nii sama xel na rek, lu ci nekk rek ma daal di génnee, te bu ma génnee du ma ci bàyyi dara. Looloo tax waaw, ndax àdduna dafa tëradi tëradi gu toll ni jamono ji soppeeku soppeeku bu doy waar sax, ndax doomu aadama yenn saa yi dina wax dëgg sax ñu jàpp ni day dóor, ndax dóor yi daa bari, waaye jàppuma ni dafa bari sax, ndax doomu aadama moom mënoo nax ñëpp, te it lépp lu mu ci mën a doon rek xamal ni suñu borom mi ngi lay tiim. Lépp looy def rek, defee ko ci anam bi nga xam ne mooy anamu jullit, mooy anam bi nga xam ne mooy anam bu leer bi, ndax doomu aadama loo fi lekk te lewul rek, xalaate leen ci sa bàmmeel da nga fa tëdd, kon daa mat a bàyyi xel. Waaw, noonu daal lay demee. Waaw, képp koo xam ne it da ngaa jàpp ne da ngay am muy wàññeeku, ndax yenn saa yi nit laaj ma ko, boo amee muy wàññeeku da ngay bind ñetti lii laa fi Qurayshin ngay bind, nga raxasoo ko, des des nga naan ko, loo amati dana toog. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, wàllu woowu mun naa cee wax lu baree bari ci wàllu woowu. Nit koo xam ne day am muy tasaaroo, wala koo xam ne boo liggéey ba fayee ko rek, maanaam buñ la ko joxee lépp da nga koy fajoo, loolu am na fi, bari na fi. Waaw, li ma doon bëgg a wax léegi te mu demoon sax ñëwaat na. Képp koo xam ne maanaam da ngaa yor hémorroïde, loolu moom am nañ ci garab goo xam ne garab gu am solo la sax ci wàllum hémorroïde, muy bu feeñ bi, mooy bu nëbb bi, muy interne lañ koy wax ak externe, bu mu ci mën a doon rek, buñ ci jokkoo incha allahu rabbi dinañ la jox garab goo xam ne boo ko ci defee rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di nga yëg wàññeeku bu baax a baax a baax a baax ci lool, ndax hémorroïde daa xaw a doy waar. Hémorroïde daa yéeme, day dem bay téye ngóora, te daa mat a bàyyi xel. Te góor moom daanaka mën naa ñàkk lépp ci kër gi ba mu des ñàkk ngóora am. Loo ñàkk mën nañ la ko muñal ba mu des ngóora. Kon nag lu mat a fonk la. Kon doomu aadama yi nañ bàyyi xel lool, incha allahu rabbi. Waaw, nañuy abonné rek, nañuy abonné tey partagé comme na ma ko daan waxee rek, incha allahu rabbi.